Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma baad. Mbokk yi, ñi ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaan Yàlla jàmm ak xéewal ak mucc Yàlla na dotteeku ca sunu sang ba Sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, moom ak ñigam ci waa këram ak i saabaam ak képp ku topp seenu yoon ba ba saa di taxaw. Bu loolu wéyee, ñu ngi leen di nuyu nuyu bi lislaam, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw loolu, boroom xam-xami lislaam yépp dëppoo nañ ni julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam lu ñu yoonal la, waaye lu ñu sopp la it, bal lu war la sax bu fekkente ne nit ki ab jullit tudd nañu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci moom, mu julli ci moom. Boroom bi tabaraka wa taala moo digal mboolem jullit bu gëm Yàlla muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sëlmal ci moom. Muy laaya bu leer boo xam ne ñëpp a ko xam. Bi maanaa nit ki di ñaan Yàlla jàmm ak xéewal ak mucc dotteeku ca sunu sang boobu di sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it ñaax xeet wi pour ñuy julli ci moom ak sëlmal ci moom, waaye mu wane ngëneel la nga xamante ne moo ca ne. Moom ci boppam mu ne koo xamante ne julli na ci man benn yoon, Borom bi tabaraka wa taala dana julli ci moom ngir julli gi mu julli ci man benn yoon 10 yoon. Ku julli ci moom benn yoon, Yàlla julli ci yow 10 yoon. Ci ay palaas yu bari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaax xeet wi ngir ñu fay julli ci moom, wala sax ay palaas yoo xamante ne, wala sax du wékku ci ay palaas, waaye nit ki saa yu demee ba xelam dem ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wala xelam dem ci tudd Yàlla, muy julli ci moom. Bokk na ci place yooyu nga xamante ne sopp nañ nit ki di ci bari lu muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala ci jamono yooyu, mooy guddi ajjuma ak bésu ajjuma. Naka noonu bu ñu noddee ba noppi, yonent bi ba mu jàngalee noddu ne bu noddukat bi nodd na ngeen wax li muy wax, bu demee ba sottal ca nodd ga nee na ngeen julli ci man, ngeen noppee ngeen julli ci man. Après mu teg ca ñaan ga allahumma rabba hadihi daawati tamma, comme niñ ko xamee. Kon nekk na ak jaamu Yàlla goo xamante ne nit ki da koy def di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaanal Yàlla dotti ci moom xéewal ak mucc ak jàmm, muy def loolu ngir toppe ko subhanahu wa taala mi nga xamante ne moo ñu digal ñu def loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci taaya dafa jàngale ci biir taaya nan lañ koy nuyoo, maanaam nan lañ koy ñaanale Yàlla jàmm ak mucc. Mu nekk ci biir taaya assalaamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakaatu. Loolu la leen njëkk a jàngal. Ginnaaw gi saaba yi ne ko waaw, ñun de xam nañ nu ñuy sëlmale ci yow, bi maanaam nu ñu lay ñaanale Yàlla jàmm ak mucc, waaye xamuñu nan la ñuy jullee ci yow, maanaam nu ñu lay ñaanale Yàlla xéewal, nan la ñuy jullee ci yow. Booba la leen daal di jàngal nag benn méthode, ay baat yoo xamante ne moom la ñuy wax bu ñuy julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, du ñuy julli ci moom. Mu jàngale as-salaatu al-ibrahimiyya comme ni nga xamante ne mbokk yi ñëw nañ ci allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Am na yeneen, am na léeg-léeg baat yu yeneen façon baat yoo xamante ne moom lañ ko tëggee muy ay riwaayaat te yépp wér, comme lu mel ne allahumma salli ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallayta ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Am na yeneen comme ci mujj gi léeg-léeg fil aalamina innaka hamidun majid, yooyu yëpp wér na. Waaye lu mën a xew, yooyu baat mi ngi tukkee ci làmmiñu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Mu tontoo ko ñan ñi gën ci xeet wi newoon ci keppaaram, laaj ko nan la ñuy jullee ci moom, mu jàngal leen ko. Ba pare mu yoonal nit ki buy julli ci biir julli, bu def bu taayaa ba noppi, nga xam ne ci taaya gi de ci nuyu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wala boog mu sëlmal ci moom. Ginnaaw bu taayaa ba noppi mu daal di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci baat yooyu mu jàngale. Nga xam ne kon loolu ci aw làmmiñam la tukkee, mu nekk lu ñu sopp ci biir julli, bal sax yenn ngir yi def ko muy lu war, muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina ci taaya bu mujj. Lu mën a xew foofu, liñ bëgg a wax rek mooy kon julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam dañ koo sopp, bal day nekk lu war léeg-léeg. Waaye moom ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ay baat yoo xamante ne bi ko saaba yi laajee nan la ñuy jullee ci moom, mu jàngal leen ay baat yoo xamante ne buñ ko jàngee dañuy julli ci moom te mu tukkee ci aw làmmiñam. Amma ndax dañoo war a tënku ci baat yooyu nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la jàngale ci julli ci moom, nekkul lu war, doonte loolu mu jàngale mu jëw ci mu jóge ci làmmiñam mooy li gën, kooku sikk amu ci. Waaye am na nit ki mën naa julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme wax ne allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, ak wasalaatu wassalaamu ala rasulillah, wala lu mel ne sallallahu alayhi wa sallam wala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yooyu yëpp boroom xam-xam yi jëfandikoo nañ ko ci lu baree bare, jëfandikoo nañ ko boroom xam-xam yi lislaam la tàmbalee ca saaba yi wàcc jëm suuf, doon nañ julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay baat yoo xamante ne la Yàlla digle danañ ko ca mën a jëfe, mooy julli ci moom, sëlmal ci moom. Kon nekkul ne am na ay baat yoo xamante ne moom rek ci lañ war a tënku bu ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye lépp loo xamante ne julli la ak sëlmal ci moom, moo xam baat yu nit ki mën a jëfandikoo, bu fekkente ne mucc na ayib, bi maanaa mucc na ci loo xamante ne sharia da koy tere, bu boobaa loola bu ci nit ki jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli na ci moom. Waaye baat yi gën yu ñuy jullee ci moom mooy baat yi nga xam ne moo tukkee ci aw làmmiñam mu jàngal ko saaba yi. Te baat yooyu moom bu dee ci biir julli la, baat yooyu ca la nit war a tënku. Amma bu fekkee ne nekkul ci biir julli nag moom, bu boobaa bu waxee baat yooyu nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale moo gën. Waaye bu jullee ci moom wala mu sëlmal ci moom ci yeneen baat yoo xamante ne bokkul ak yooyu, comme alayhi salaatu wassalaam wala allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim ak yu mel noonu, bu boobaa loola it baax na. Loolu amul kenn ci borom xam-xam yi koo xamante ne tere na lu mel noonu. Léegi nag mu des julli gi nga xam ne mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gi ñu tudde salaatul fatih. Salaatul fatih, ñu bëri bëri dañuy wax salaatul fatiha, waaye du noonu, salaatul fatih lañ ci jublu. Lu tax ñu tuddee ko salaatul fatih? Ndax baat boobu di al fatih dafa ne ci biir julli googu, baat yooyu ñu tëgg di ko jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy salaatul fatih. Al fatih buñ ko comme niñ ko xamee ci làkku arab mooy aji wubbi, aji wubbi. Ñëwuñu ngir firi salaatul fatih jëmmi baat yi lu muy firi am déet, loolu yaakaar naa ni meneen mbir la, loolu tey taxuñoo jóg. Waaye li ñu tax a jóg mooy salaatul fatih bii nga xamante ne moom mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ughliq walxaatimi lima sabaq nasiri alxaqi bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Nga xamante ne lii moom lañ tudde salaatul fatih. Nga xam ne maanaa mi firi ko tey taxu ñoo jóg, donte am na am lëm moo xamante ne moo ci nekk ci yenn baat yi, lu mel ne alfatih lima ughliq. Masalan yow Yàlla, Yàlla na nga julli ci sunu sang Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ne moo wubbi li ñu tëjoon, moo wubbi li ñu tëjoon. Manees na koo firi firi mu wér bu fekkente ne liñ ci jublu mooy moo wubbi nubuwa, mooy yonent gi nga xamante ne Dañ koo tëjoon, maanaam dañ koo yemale woon ci ay nit, comme lu mel ne yonent Yàlla Isa mooy yonent bi ñu xam bi mujj wàcc ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw moom amul kenn ku fés ku alquran wala sunna wax ne ab yonent la. Nga xamante ne bu boobaa dafa mel ne ak yonent dafa tëju woon ginnaaw yonent Yàlla Isa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw, Yàlla yónni ko, mu tijji buntu yonent ga. Bi mu ko tijjee, nga xam ne moom nekk na ab yonent ginnaaw yonent Yàlla Isa, wal xaatimi lima sabaq, mu daa di tëj buntu yonent ga nga xamante ne moom la wubbi woon. Ginnaaw bi mu nekkee ab yonent, moom moo mottali yonent yi jiitu woon yépp, maanaam benn yonent dootu ñëw gannaawam. Kon loolu bu fekkente ne noonu lañ ko firee, noonu lañ ci jubloo, kooku amul benn problème. Donte am lëm nag nekk na ca, parce que bëgguñoo guddal di dugg ci ñoom lan lañ jublu ci baat yooyu. Waaye lu mën a xew, su fekkente ne baat yi amul dara loo xamante ne moom la ci sharia di bañ, bu boobaa mënees naa julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yooyu baat wala yeneen yu dul moom. Problème bi newul foofu ci baat yi, su fekkente ne maanaam mi ngi ci jublu wér na. Waaye problème bi fi mu nekk mooy ndax baat yii nga xam ne moom lañ tudd léegi ci salaatul fatih ba mu yegg, ndax baat yooyu waxi Yàlla, ndax baat yii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngal nit koo xamante ne mi ngi ñëw ginnaaw bi yonent bi faatoo lu tolloog 1000 at wala lu ko jege. Baat yooyu noonu lan mooy ngëneelam? Problème bi fii dong la nekk. Buñ ñëwee ci, boo demee ci téere yi ñi nga xamante ne ñooy faral di jàng salaatul fatih ci seeni téere, da ngay gis ne dañuy saxal ni baat yii nekk ci salaatul fatih ci boppam waxi Yàlla, comme alquran ni nekkee waxi Yàlla, noonu la salaatul fatih nekkee waxi Yàlla. Loolu boo demee ci benn téere boo xamante ne kenn ci ñoom moo ko taalif, mu tudd Bughyatul Mustafid, ma ngi koy wax loola. Waaye naka noonu benn sëriñ ci ñoom bu mag boo xamante ne sax Sénégal la dëkkoon, te mu taalif benn téere boo xamante ne Rimaahu Xizbi Rahman la ko tuddee, ar Rimaax, ki ko taalif di Cheikh Omar al Fouti Taal, Yàlla ko Yàlla yërëm. Kooku wax na ca loola, nee na salaatul fatih waxi borom bi tabaraka wa taala la. Ah, loolu de moom mbir la moo xamante ne mu rëy la. Waaye yamuñu foofu, waaye dañ ne sax salaatul fatih dafa am ay ngëneel yu mag, dafa am ay ngëneel yu mag. Ngëneel yiñ ko saxalal daanaka amul benn texte bu ñëw ci alquran ak sunna di ko saxalal alquran. Bal sax ngëneel li dafa mel ne moo gën alquran ay ngëneel gu kawe sax. Ndax boo demee ci Jawahirul Maani boo xamante ne Ali Harazim moom moo ko taalif, nekkoon ndongo ci ki nga xamante ne moo sos tariqa bi nga xam ne ci la ñuy ñoo ëpp lu ñuy wérd salaatul fatih. Boroom tariqa ba nee na yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma digal ma dellu ci salaatul fatih. Nee na bi mu ma digalee ma dellu ci moom, bi maanaam di ko jàng man ak ñi ma topp, nee na ma laaj ko, nee na mu laaj yonent bi ay ngëneelam. Te digganteem ak yonent bi, digganteem ak fi yonent bi faatoo, fi yonent bi faatoo ak diggante bi mu ñëwee, bi mu ganee àdduna, jege na 1000 at wala mat na ko. Nee na ma laaj yonent bi ne ko lan mooy ngëneelu salaatul fatih. Nee na yonent bi ne ma li jiitu mooy benn yoon boo ko jàngee salaatul fatih dafay wecc nga jàng alquran juróom benn yoon. Loolu la ma njëkk a wax. Nee na gannaaw gi mu ne ma benn yoon boo ko jàngee salaatul fatih dana wecc bépp sabbal Yàlla buñ mas a sabbal Yàlla ci kaw suuf, ba suuf ba àdduna sosoog léegi, ak gépp tudd Yàlla guñ mas a tudd Yàlla ci kaw suuf, ak gépp ñaan guñ mas a ñaan Yàlla ci kaw suuf, moo xam ñaan gu mag la, moo xam ñaan gu ndaw la. Te it boo jàngee benn salaatul fatih benn yoon dana wecci nga jàng alquran 6000 yoon. Wax dëgg Yàlla, ngëneel lu mel nii ku ko saxalal baat yi, kon saxalal nga ko kon loo xam ne moo A kawe alquran ci ngëneel. Bal boo ko jàngee benn yoon day wecc ay yooni yoon, ay junni junni, maanaam 6000 yoon nga jàng ko alquran, loolu lay wecc boo jàngee salaatul fatih benn yoon. Kon yaakaar naa ni kon saxalal nañ ko ngëneel loo xamante ne lu rëy la. Léegi nag ñu ñëw kon pour jukki lenn ci loo xamante ne mooy wane ni kon loolu sharia du ko nangu, sharia du ko nangu. Waaye bala may dugg foofu, damay wax mboole mbokk jullit boo xamante ne yaa ngi déglu, nga xam ne bu fekkente ne bëgg ngaa xam diine ju wér joo xamante ne boo ci ngoyee da nga yegg ci ngërëmal borom bi tabaraka wa taala, faw da ngay set wecc ci topp sa bànneexu bakkan. Benn. Ñaareel bi mooy faw da ngay set wecc ci topp seytaane. Ñaar. Ñetteel bi mooy da ngay set wecc ci toppandoo, moo xam ka ngay toppandoo ab naar la, moo xam ka ngay toppandoo baay la, moo xam maam la, moo xam ku la jege la, moo xam ku la sori la. Waaye melokaan wi nga war a melowoo mooy dëgg laa bëgg a topp, te dëgg mooy alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku sikk amu ci, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu fiy jógee dañuy bàyyi naa leen ak ñaar yoo xam ne bu ngeen ci jàppee du ngeen réer, mooy téere bi Yàlla bi ak sama sunna. Kon loolu ab laytaay la ngir ñu ñëw ci leeral lii ñuy bëgg a leeral. Danañ ci ñëw ak ay détails ci biir. Li ci jiitu mooy salaatul fatih waxi Yàlla subhanahu wa taala la. Loolu du mën a wér ndax alquran dafa dàq loolu. Lu tax alquran dafa dàq loolu? Mooy su fekkonte ne salaatul fatih waxi borom bi tabaraka wa taala la, lamboo lu toll nii ci ay ngëneel, lu tax amul fenn ci alquran fu ñu cay gise loola? Borom bi tabaraka wa taala di ko jàngal xeet wi ci biir alquran, wàccee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Benn. Ñaareel bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala dañu ko jottalil xeet wi li ma wàccee ci yow. Su fekkente ne waxi Yàlla ju toll nii ci ngëneel Yàlla wàccee na ko ci moom, naka lay dundee woo nit ñi ci Yàlla ba wax saxaaba yi keroog ba mu taxawee ca ba muy aj ajam gu mujj googee, te mooy aj gu njëkk ga sax te mujj encore, ne leen ndax jottali naa? Gaa yi ne ko waaw. Te booba amul kenn ci saaba yi koo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal na ko salaatul fatih, ñi nga xamante ne ñoom wax nañ ni waxi borom bi tabaraka wa taala la. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo nëbb, jàngalu ko saaba yi ne woon ci keppaaram. Kon bam ne jottali naa, ñu ne ko waaw, kon moom jottaliwul booba, saaba yet ñu ne waaw, booba waxuñu dëgg. Yaakaar naa ne loolu ab jullit du fas pas bu mel noonu. Kon bu doon waxi borom bi tabaraka wa taala la, fan kan moo ñu koy jàngal? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Benn mu indi ko ci alquran wala mu indi ko ci sunnaam ne ah lii kat waxi Yàlla la, Yàlla nee na, daal di ñuy indil salaatu gii ne salaatu gii kat dañ koy jullee ci man te ngëneel yii ak sàngam ak sàngam la am. Mboolem téere yi nga xamante ne ay way ndere la nga xamante ne moo ëmb sunna si yonante Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, doo ci wubbi benn téere. Loolu moom ku ëpp xam-xam ci ñi nga xamante ne ñooy jàng salaatul fatih, maa ngi ñaan bu fekkente ne am na benn téere boo xamante ne mooy way ndere yi nga xamante ne moo ëmb waxi yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yépp, yi wér ak yi wérul, doo ci gis benn téere boo xamante ne indi na julli gi nga xamante ne moom mooy salaatul fatih, di wax ne ci yonent bi la jóge wala di wax ne waxi borom bi tabaraka wa taala la. Waaw, kon ana fan la ñuy sukkandiku pour wax ne wax Yàlla? Ñu ne ah sunu sëriñ kat moo ñëw ne dafa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jahran, maanaam nekkul woon di nelaw sax, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw jox ko ko comme ni mu ko waxee ne yaqadatan la manaaman, ne bi muy gis yonent bi mu di ko ko jox booba moom nelawul, waaye njàccaar la woon, maanaam toog di xoole, nelawul, yonent bi ñëw jox ko loolu. Ñu ne waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xanaa kon Ñoom dañoo bëgg wax ne kon dafa wor xeet wi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li nga xamante ne woote na ba sottal, saaba yi nekkoon ci keppaaram mu jottali leen diine ji, Yàlla ne ko diine ji mat na, mu ne jottali naa, gaa yi ne ko waaw, kon Yàlla seede na ni mat na. Comme Yàlla li mu wax ne al yawma akmaltu lakum diinakum, tey mataleel naa leen seen diine, wa atmamtu alaykum ni'mati, xéewal gi mat na muy diine l'islam, wa raditu lakum al islaama diinan, l'islam ji leen yonent bi jàngal mooy diine ji ma gërëm, te booba salaatul fatih néew ca. Kon yonent boobu kon jàngalu leen salaatul fatih ñoom saaba yi, ñu dem ba lu tolloog junniy at muy dellu si ci àdduna di jàngale ak salaatu bu ñuy jullee ci moom goo xam ne ngëneel lu rëy lu toll nii ma nga ca. Kon yonent bi ña dund gannaawam ba ko Yàlla yónnee ba mu am junniy at ñépp xañ na leen yiw woowu. Loolu ab jullit waru koo fas, mbokki jullit yi. Ñaareel bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi mu demee ba nga xamante ne faatu na, laata muy faatu diine ji mat na, ginnaaw bi mu faatoo benn dootu dellu si ci àdduna mukk. Loolu daanaka boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci loolu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi mu faatoo dootu dellu si fii ci àdduna, kenn mënatu koo gis jaharan ci lu dul ay nelaw. Amma bu fekkee ne nit kaa ngi tëdd di nelaw, mën na koo gént gis ko, mën naa gént gis ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxal na loolu, nee na ku ma gis ci ay nelaw, maanaam ci jëmm ji nga xamante ne moom la ko Yàlla binde, nee na kooka gis na ma, ndax seytaane du jël sama jëmm. Waaye foofu li mat a bàyyi xel mooy am na ñoo xam ne bu ñuy nelaw dañuy gis mbir, mbir ne leen man maay yonent bi, wax leen ay mbir wala mu jox leen ay mbir, ñu yeewu daal di woote daa ne ah yonent bi kat gis naa ko ci gént, nee na nangam ak nangam. Benn boroom xam-xami lislaam d'accord nañ ne ku gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay nelaw, même bu dee moom nga gis, lépp loo xamante ne tukkee na ca nelawee kenn du ca saxal benn àtte ci sharia, ndax sharia mat na ba noppi te kenn du ko jëlee ci ay nelaw. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku yeewu ne gis naa ko, wax na ma nangam, ñu ne lum la wax, nga wax ne nangam ak nangam la ma wax, te la nga wax wuuteeg sharia bi mu indi woon, bu boobaa dañuy dogu ne ka nga gis du yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñetteel bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam néewul seytaane du ne mana, du ne man maay yonent bi, waaye dañuy seytaane du jël sama jëmm. Waaye seytaane mën naa fekk nit ci ay nelaw mu ne ko man maay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk du moom, te fekk jëmm jëm yorot du jëmmi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yonent bi seytaane jël jëmmam loolu la dàq, waaye dàqul seytaane wax nit ki ne man maay yonent bi te du moom. Moo tax as-salafu saalih kenn ci ñoom la tàmbalee ca saxaaba ya jëm suuf, ku leen daan wax ne damaa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, liñ lay wax mooy dañ naan waxal ki nga gis nu mu mel ba noppi. Su fekkente ne décrire nga ko wax ne nii la mel, muy moom ñu xam mu bokk ak kañu xam, ñu ne waaw yow yonent bi nga gis. Léegi nag wax nga doog a continuer nag wax la nga gis ak lam la wax ak et cetera. Kon gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi mu faatoo mën naa nekk ci gént, waaye bu fekkente ne nit ki géntul mënta ne. Képp koo xamante ne gis na yonent, gis na jëmm fekk nelawul, mu ne ko yonent bi man maay yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu boobaa na ko wóor ne kamu gis bu boobaa kon seytaane la wala leneen, waaye du yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñaareel bi mooy lépp loo xamante ne jëmm wax na ko nit ne ko man maay yonent bi, moo xam ci ay nelaw la nekk, moo xam nekkul ci ay nelaw, te loola nekk loo xamante ne dafa wuuteeg diine, bu boobaa loola dañ koy delloo. Bu fekkente ne wuutewul ak diine, ñu ne yow kat li nga gis gis koo bàyyi ñooyam, ndax sax na ci diine ba noppi. Kon nii la ñuy jëflanteeg lépp loo xamante ne moo jëm ci buntu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon daal wax ji gudd gàtt mooy gis ko te du ci ay nelaw ginnaaw bi mu faatoo, loolu mënta ne. Waaw, ana ki gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jahran nekkul ci nelaw, Ndax moom moo gën Aboubacar as-Siddiq radiyallahu taala anhu, moom mi nga xam ne moo gën ci xeet wi? Waa ahlu sunna wal jamaa yëpp dëppoo ne Aboubacar moo gën ci xeetu Sayduna Muhammad ginnaaw bi fi yonent bi jógee, te moo doon mu Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di xalifaam. Aboubacar musta taxaw ne gis naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jahran te nelawuma ginnaaw bi yonent bi génnee àdduna. Bal keroog ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnee àdduna ba noppi, saaba yu bari tàggoog seen sago, ñu bari ci ñoom gëmuñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faatu na. Ku mel ne Omar jël jaaseem dem ak a ñëw, tàggoog sagoom ne ku ma wax ne yonent bi faatu na ma dagg sa bopp. Aboubacar moo ñëw dem gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam ne faatu na, mu foon ko te jëba, daal di ñëw taxaw xutba saaba yi nag, daan ne leen ku doon jaamu yonent Yàlla Muhammad na nga xam ne yonent bi faatu na, waaye ku doon jaamu Yàlla na nga xam ne Yàlla moom du faatu mukk. Daal di jàng laaya ba Yàlla wàccee woon ci alquran ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam innaka mayitun, yow ki Yàlla yónni da ngay faatu de, wa innahum mayitun, ñoom ñii di yéefar yi la weddet dañuy faatu, te bu ëllëgee yowmal xiyaam Yàlla dana leen boole yéen ñëpp rek la leen. Boobu saaba yi nag daal di jàpp ne kon yonent bi xam ne nag yonent bi faatu na. Ginnaaw booba amul kenn ci saaba yi, muy Aboubacar mi gën ci xeet wi, muy Omar ma ca topp, muy Ousmane ma ca topp, muy Ali, te ñoom ñooy al-xulafaa ur-rashidun, kenn mësu cee taxaw ne gis naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jahran te nelawuma. Waaw, ndax ki ñëw gannaaw junniy at ginnaaw ñooñu nga xam ne ñoo gën ci xeet wi, ki ñëw ginnaaw junniy at ne gis naa yonent bi jahran te nelawuma, ndax kooku moo gën saaba yi? Benn. Ñaareel bi mooy problème yi nga xamante ne moo xew ginnaaw faatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir waa këram ak ci biir ay saabaam, ñu dem sax bay xeex bay tuur deret, fitna yu rëy taxaw. Problème soxnay boppam jim gënoon a bëgg Aïcha féete kuréel, Ali ibn Abi Talib mi nga xamante ne moo doon denc doomam Fatima féete ca beneen kuréel. Ñaari kuréel yooyu taxaw di xeex, ay armée ku ne yor say armée, ñu taxaw di xeex, ay bakkan yu bari rocca. Ali ibn Abi Talib mi denc doomam Fatima mi ko doon denc taxaw di xeex ak Muawiya ibn Abi Sufyan mi doon bindal waxyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaari kuréel yooyu jullit ñu bari ñàkk ca seen bakkan. Ousmane ibn Affan mi doon troisième xalifaam, gaa ñi ñëw encercler ko ci biir këram, tëb ci biir këram, fekk ko muy jàng alxuraan, ñu dagg, ñu rey ko, dóor ko jaasi mu faatu. Fitna Umar ibn Xattaab ci biir jàkkaam lañ ko reyee, fi yonent bi daan taxaw di julli, mu taxaw fa di jiite fajar, ñu rey ko. Ali ibn Abi Talib ak xilaafaam ni mu feese woon dell ak ay fitna yu rëy yi am diggante saaba yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu doon dellu ci àdduna jahran ci lu dul ay nelaw, waay waay kon booba lay dellu si. Kon mbokki jullit yi, faw ñu delloo si sunuy xel, waaye faw ñu dellu ci téereb Yàlla bi ak njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir ñu bañ a tabbi ci loo xamante ne daf ñu yóbbee ñu tarxiis ci wàllu pas-pas. Kon koo xamante ne dafa ñëw ne damaa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jahran, mu jox ma salaatu gii di salaatul fatih ginnaaw junniy at bi mu génnee àdduna, kon bu boobaa loola deesu ko mën a nangu. Ndax bu boobaa buñ ko nangoo mooy kon loolu yonent bi da koo nëbboon, comme niñ ko waxe, ña ko jiitu ñépp yiw woowa échappé na leen, waaye moom dafa bëgg a wax ne kon moo raw, moo gën saaba yi ñeer woon ci keppaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ñooñu musuñoo gis yonent bi jaharan ginnaaw bi mu génnee àdduna abadan, te kenn musu koy woote lu mel noonu. Ñetteel bi mooy li mu saxalal baat yi ci ay ngëneel nga xamante ne moo féete kaw sax alquran, loolu danger bi ci nekk bu rëy la. Ñëpp xam nañ ne ku gëm ne am na baat yoo xamante ne ci moo gën alquran ci ngëneel, loolu ak weddi borom bi tabaraka wa taala lay firi. Ñu baree bari ci ñu koy jàng pas-pas boobu mën nañ koo bañ a am, maanaam duñ gëm ne moo gën alquran, waaye nag Fekk ña nga xamante ne ñoo leen ko rëddal, taaralal leen ko, ñooña la ñu présenté ca nañ ko waxee, la muy firi mooy moo gën alquran. Waaye ku gëm ne salaatul fatih ci boppam moo gën alquran, wala ngëneelam day wecc nangami nangami junni ci alquran boo ko jàngee, loolu musiba mu rëy rëy la. Ndax loolu li muy firi mooy weddi borom bi tabaraka wa taala. Ndax ku gëm ne am na ci ngëneel wax joo xamante ne moo gën alquran, kooku ak weddi Yàlla la. Yàlla ci Yàlla musal, musal leen ci ñoom ñi nga xamante ne ñoo gëm loolu, te it teg leen ca yoon wa. Kon mbokki jullit yi, buntu boobu nga xamante ne mooy ndax li nga xamante ne mooy salaatul fatih waxi borom bi tabaraka wa taala la, kon da ngay gis ne kon du noonu, ndax amul benn texte bu ñëw ci alquran bu wax loolu, amul benn texte bu ñëw ci sunna bu wax loolu. Bal ñetti siècle yi nga xam ne ñoo gën ci xeet wi te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seede loolu, xamuñu woon sax ndax salaatul fatih am na am déet. Kon ba Yàlla naan diine ji mat na, booba salaatul fatih bokku ci. Ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan saxaaba yi ndax jotli naa, ñu naan ko waaw, booba salaatul fatih bokku ca, xamuñu ko woon. Kon bu ñëwee junni at gannaawam nit ñëw ne ah gis naa yonent bi jox na ma loolu, bu boobaa loola kenn du ko jël, ndax bu boobaa kon loola mbir lay doon mu sosu ci diine moo xam ne ña jiitu woon xamuñu ko woon. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon lu ñu sos ci diine ak réer la, te réer fi muy mujje borom mooy sawara, Yàlla ci Yàlla musal. Te su fekkente ne saa yu nit ñëwee ne ah man kat gis naa yonent bi jahran wala gis naa ko ci ay nelaw mu jox ma nangam, ñu nangu ko, kon bu boobaa diineem ji dana sànku, diine Yàlla ji day sànku. Lu tax? Ndax man de mën na maa ñëw ñeme Yàlla bay bëgg a dee, xëy benn bis daan ne ah man de gis naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jahran wala gis naa ko ci ay nelaw, jox na ma kët ak salaatu, mën naa ko tudde salaatu bu ma neex, ma ni salaatul wilaya, daal di tëgg samay baat, ndax dégg naa arab, ma tëgg samay baat ba mu nosewoo, ma ni salaatu bii ku ko jàng da nga am yiw nangam, wutal ko ay ngëneel, yonent bee ma ko jox. Moo ne ku ko woote boo ñemee Yàlla léegi nga am ñu topp ci sa gannaaw. Waaye bu boobaa nan la ñuy xamee ne dëgg la wala ay caaxaan la? Mooy ñu dellu ci alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax mooy nattukaay ba. Boroom bi tabaraka wa taala nee na fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. Nee na su fekkente ne yéen a ngi werante ci dara, salaatul fatih waxi Yàlla la wala du waxi Yàlla, yonent bee ko indi jox ko nit wala jox ko ko, ndax ngëneel am na ngëneel wala amul ngëneel. Nee na bu boobaa fa in tanaza'tum fi shay'in, werante am na, kaay leen ñu dem ci alquran moo ñuy àtte. Foofu rek lañ mën a xamee kan moo ne ci dëgg. Nee na farudduhu ila Allahi wa rasul, bu ngeen werantee tey ci dara na ngeen ko delloo ci Yàlla, mooy ci alquran, ci waxi Yàlla ji ñëw ci alquran. War rasul, na ngeen ko delloo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu doon ba muy dund la nit ñëw ne salaatul fatih am na yi ngëneel, dañuy dem coow ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu atteñ. Bu ñëwee mu ne ah waaw lii kat ci la bokk, wala mu ne ah lii kat Yàlla wàcceewu ci aw lay. Ginnaaw bi mu fi jógee fan la ñuy dellu? Ci sunnaam bi mu fi bàyyi woon laata muy dem ne bàyyi naa leen fi ñaar yoo xam ne du ngeen réer, ñu dellu ci sunna. Yàlla nee na farudduhu ila Allahi wa rasul. Ndax ci wey ndere yi nga xamante ne moo ëmb wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yépp danañ ca fekk salaatu gii di salaatul fatih? Tontu li mooy déedéet. Kon ñaari delluwaay yi ñu Yàlla waxoon ne bu ngeen di werante ci diine na ngeen ca dellu, bañ ca delloo gisuñu ca lii di salaatul fatih. Kon bu boobaa nu ñuy def? Kon dañuy xam ne loolu bokkul ci diine ji, bokkul ci diine ji ci ngëneel liñ ko saxalal, bokkul ci diine ji ci wax gi ñu wax ne waxi Yàlla la, bokkul ci diine ji ci wax gi ñu wax ne koo xamante ne yaa ngi koy wér, maanaam bokk ci tarixa ba mu nekk, da ngay dugg àjjana, kenn du la régler, kenn du la mbugal. Waa mbokk yi, kon saaba yi nga xamante ne ñoo doon dund ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme niñ ko waxee woon, xanaa xamuñu woon lii ñoom de? Kon buñ ko xamoon kon seen tiitaange ja jërul woon ñuy tiit. Omar ibn al-Khattab nga xam ne yonent bi seede na ni day dem àjjana, fekk Omar a ngi dund. Ànd ak loolu bi yonent bi faatoo da daan dem ci Xudayfa naan di tiit, naan ko ndax yonent bi waxul ne man ci naafiq yi laa bokk. Kon kooku de moom yonent bee ko seedeel ne àjjana la jëm, ànd ak loolu ma ngay tiit. Léegi nag benn waay ñëw gannaaw gi Daan ne lii boo ko jàngee wala tariqa bi boo ci nekkee da ngay dugg àjjana te kenn du la régler, kenn du la mbugal, bal say doom, bal say sët yu góor ya, et cetera, lim ci ay yu baree bare. Loolu lu muy indi, lu mën a indi mooy day tax nit ñi bàyyi diine, wan ko gannaaw, sëgg ci loo xam ne Yàlla joxewu ca aw lay, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxewu ca digal. Bu ko defee dund sunu dund yépp ñu sànk ko ci loolu, bàyyi fi diine ju leer ju wóor ji Yàlla wàcce ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne amul benn werante. Kon mbokki jullit yi, loolu bëggoon ay baat la woon yoo xamante ne bëggoon nañ koo yokk ci loolu nga xamante ne moom la ñu wax ne salaatul fatih waxi borom bi tabaraka wa taala la. Kooku njuumte la, ndaxte Yàlla waxul ne ay waxam la, yonent bi waxul ne ay waxam la. Te su fekkoonte ne ay waxam la, Yàlla dana ko wax ci alquran wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ko xeet wi ba muy dund di woote. Waaye jottali na ba jóge fi, ba Yàlla ne diine ji mat na, yonent bi ne jottali naa, gaañe ne ko waaw, te booba loola bokku ca. Kon loolu yaakaar naa ni bépp jullit boo xamante ne bëgg ak dëgg ak lu leer moo la tax a jóg, da ngay jàpp ci loolu. Bokk na ci njuumte yi nga xamante ne moo aju ci loolu, moo di awalan alquran ak sunna amul fenn, comme niñ ko waxee, foo xamante ne lee wax na fa ni salaatul fatih am na ngëneel sàngam, bal sax tudduñu sax lu tudd lu mel ne salaatul fatih amul. Amma jëmmi baat yi, comme niñ ko waxee woon, julli ci yonent bi sëlmal ci moom, loolu mënees naa julli ci yonent bi sëlmal ci moom ci baat yu mën a doon, su fekkente ne luy wuteeg sharia newu ca, donte baat yi tukkee ci làmmiñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy li gën. Waaye amma saxalal ko ngëneel, loolu moom kenn sañu ko ku dul Yàlla akub yonentam. Ñaareel bi mooy ñi nga xamante ne ñooy ñetti siècle yi jiitu te yonent bi ne ñoo gën ci xeet wi, muy wi doon dund ak moom ak wa ca topp ak wa ca toppaat, ñooñu xamuñu woon loolu. Kon bu fekkente ne nit dafa ñëw seen gannaaw indi salaatu gii daan ne am na ngëneel yi, dafay mel ne kon ñooña jiitu woon te ñoo gën ngëneel lu rëy am na, raw na leen loo xamante ne seen gannaaw la ñëw. Ba pare ñu bëgg koo askane la ci diine ji, mu bokk ci diine ji, te diine ji laata yonent bi di fi jóge mat na. Kon loolu njuumte la. Ñetteel bi mooy wax ne salaatul fatih ci diine ji la bokk wala ci yonent bi la jóge ginnaaw junniy at, loolu tuumaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, ne dafa nëbb ci diine loo xamante ne jàngalu ko ñam doon dundal te ñu yaroo ci keppaaram, muy saaba yi ak ña topp seen gannaaw, mu ñëw ba jëmmi jamono mu jagleel ko nit. Loolu tuumaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne jottaliwul, te Yàlla nee na ko woon jottalil li ma wàccee ci yow, soo ko deful kët na la wóor ne jottali woo. Kon loolu day wane ne looloo njuumte la. Ñeenteel bi mooy ngëneel yi nga xamante ne moom lañ tuddal salaatul fatih, nga xam ne tuuti lañ ci tudd, dafay doyadal alquran. Ndax bu fekkente ne boo waxee ne boo jàngee benn salaatul fatih mu wecc ay junniy junniy kaamil ba 6000 kaamili alquran, ak Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liñ wax ci ngëneelal jàng alquran, nga xam ne alquran waxi borom bi tabaraka wa taala la, borom xam-xam yépp booloo ci, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax li ci ne, Yàlla subhanahu wa taala wax li ci ne ci ngëneel, nga ñëw ne benn salaatul fatih boo ko jàngee dana wecc 6000 kaamil. Dëgg Yàlla loolu doyadal alquran mënu ko weesu. Bu boobaa loolu li muy tekki mooy kon salaatul fatih moo gën jàng alquran 6000 yoon, wala dana ko wecc. Nga xam ne kon benn kaamilu alquran tolluwul fenn benn peru salaatul fatih. Ah, kon mbokki jullit yi, loolu yaakaar naa ni jullit boo xamante ne ak njub mi ngi ci sa xol, lu mel noonu doo ko mën a dégg. Juróomeel bi mooy wax gi ñu wax ne borom bi tabaraka wa taala ay waxam la, bal ci seeni téere dañuy wax ne kaw asamaan la wàcce, muy waxi Yàlla. Bal boo demee ci téere bi nga xamante ne mooy Bughyatul Mustafid, dafay wax ne salaatul fatih boo koy jàng ngir nga am ngëneel liñ ci wax ñoom, faw nga gëm ñaari mbir, faw nga am ñaari mbir, ñaari sart daje ci yow. Bi ci njëkk mooy faw nga am ndigal Maanaam am koo xamante ne ci tariqa bi moo lay jox ndigal ci nga di ko jàng, nga di ko wérd. Ñaareel bi mooy faw nga gëm ne waxi borom bi tabaraka wa taala la. Mbokk yi, lii lu dangereux la, ndax waxi borom bi tabaraka wax mbir ne ay baat nga askanale ko Yàlla te amoo ci lay wu tukkee ci alquran, amoo ci lay wu tukkee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku waxal duural borom bi tabaraka wa taala la. Te borom bi tabaraka wa taala bokk na ci bakkaar yi gën a mag, bal borom xam-xam yi sax nee nañ moo gën a mag, ndax day dugg ci bunti bokkaale, dana dugg ci bunti yeneen yépp, mooy nga waxal Yàlla loo xamante ne xamoo ko, mooy nga waxal Yàlla loo xamante ne xamoo ko. Kon jëmmi wax ne waxi borom bi tabaraka wa taala la ci lu dul lay wu tukkee ci alquran ak waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku duural borom bi tabaraka wa taala la. Ndax luy waxi Yàlla, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko ci alquran, wala sax xadiisul qudsi bi nga xam ne waxi Yàlla la waaye ci làmmiñ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu salaatul fatih bokku ci. Kon naka la ab jullit ñemee taxaw ne loolu waxi Yàlla la? Te ngëneel yiñ ci teg ñoom nee nañ bala ngaa am ngëneel yi faw nga am ci ndigal, waaye faw nga gëm ne waxi Yàlla subhanahu wa taala la. Te ñu bare bari ñiy jàng salaatul fatih sax xamuñu ndax ne seeni sëriñ ñoom wax nañ ne faw nga gëm ne waxi Yàlla la. Ñu bare bari gëm xamuñu loolu. Alhamdulilah, ñu bare bari xamuñu ko, ndax loolu xam ko ba pare gëm ko, mbokk jullit yi, loolu day génne nit ci diine. Maanaam nga gëm ne ay baata ngi nii yoo xamante ne waxi Yàlla la te Yàlla waxu ko ci alquran, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale wu ko. Loolu mbokki jullit yi danger bu rëy la. Kon lu mat a bàyyi xel la, lu mat a bàyyi xel la. Te it day tax nit ñi wan gannaaw alquran comme ni ko mbokk yi waxee, ndax ay baat yoo xamante ne yu gàtt la te néew, nga jàng ko mu ñu ne la lii wax Yàlla la te moo wecci nangami junni alquran. Wax dëgg fa Yàlla, loolu woote ngir ñu wan gannaaw alquran mënu ko weesu. Waaye gëm ne waxi Yàlla la, loolu duural borom bi tabaraka wa taala la ci lu dul loo xamante ne aw lay la wu tege ci alquran wala ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Juróom benneel bi mooy saxalal mbir ngëneel ci boppam. Maanaam nga ni mbir sàngam am na ngëneel sàngam, loolu alquran ak sunna dong ñoo ci mën a joxe ndigal, sharia nangu ko. Bu fekkonte ne salaatul fatih dañu indi baat yi, baat yi amul problème, li muy firi amul problème, ñu di ko jullee ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, saxalaluñ ko ngëneel, gëmuñu ne it waxi Yàlla la, gëmuñu ne it dana wecc nangam ci ay kaamili alquran et cetera. Bu boobaa julli ci mook nga wax allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam ñooyam. Ànd ak nit ki gëm ne baat yi ñuy jullee ci yonante bi, yu jógee ci làmmiñ yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën, bu boobaa amul problème. Waaye nag ñëw saxalal ko ngëneel benn, daan ne lii am nay ngëneel sàngam, bal ñu weesu ngëneel yi sax ñu daan ne lii waxi Yàlla la, comme ni alquran nekkee waxi Yàlla, te mu féete kaw sax waxi Yàlla ji ne ci alquran ci wàllu ngëneel, bal di wecc ay junni junni ci ay kaamil. Loolu sharia du ko nangu. Ab jullit wërta gëm lu mel noonu, ndax saxalal mbir ngëneel loolu ci alquran dong lañ koy jële wala ci sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, lii lu mat a xam la. Naka noonu mboolem lim yi nga xamante ne dañ koy ay wérd la ñu koy jullee ci yonante bi sallallahu alayhi wa ñu koy tuddee borom bi tabaraka wa taala, mu tënku ci ay tariqa nga xamante ne tariqa bu ci nekk am nga ay lim yoo xamante ne ci nañuy tuddee Yàlla subhanahu wa taala, moo xam la ilaha illa allah la, moo xam subhanallah la, moo xam astaghfirullah la, moo xam leneen lu mën a doon. Lim yooya lu ca nekk, lim bu ca nekk sharia moo ca war a joxe ndigal. Sharia moo naan nañ ko def benn yoon, wala nañ ko def ñetti yoon, wala nañ ko def juróom-ñaari yoon, wala nañ ko def 100 yoon. Te lim yi sharia saxalal ay tudd Yàlla, ay wird yi nga xamante ne moo ñëw ci sharia, lim bi ci bi gën a mag bi ci sharia joxe mooy 100. Amul benn lim ci sharia boo xamante ne weesu na 100, comme lu mel ne laa ilaha illallah 100 yoon ci bis bi, lu mel ne astaghfirullah 100 yoon ci bis bi, lu mel ne masalan astaghfirullah wa atubu ilayhi 70 yoon, wala lu ëpp 70 yoon te yées 100, lu ëpp 70 yoon te yées 100, wala 100 yoon, wala subhanallahi wa bihamdihi 100 yoon, et cetera. Lim yi nga xamante ne moom la sharia wutal ab lim, Wala tudd Yàlla yi sharia wutal ab lim, bi ci gën a mag, lim bi ci gën a mag mooy 100. Kon ndekete lim sàngam ne nangam sàngam am na lim sàngam, loolu sharia dong moo ci mën a joxe ndigal, mooy alquran ak sunna. Kon te sharia tudd Yàlla yi mu wutal ab lim, tudd Yàlla gu ca nekk lim booba ca la nit ki war a tënku. Kenn sañu te tinki lim boo xamante ne sharia moo ko tënk ci lim sàngam. Naka noonu contraire bi, kenn waruta tënk tudd Yàlla goo xamante ne sharia da koo boyal, wutalu ko ab lim. Masalan subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, boo ko boolee amul lim, sharia wutalu ko lim. Ya yonent bi dafa wax rek ne ñaari baata ngi nii yu woyof ci làmmiñ, Yàlla sopp leen lool, mu diis lool ci balance u jëf ëllëg yowmal qiyaam, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Wax na ngëneel li waaye tënk ko ci ab lim. Kon bu boobaa nit ki day coobarew di ko wax saa yoo xamante ne bëgg naa tudd Yàlla mu di ko wax, du ko wutal ab lim. Bu nit ñëwoon daan ne ah man de subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim 100 yoon dong laa koy wax wala 200 yoon, bu boobaa dañ naan ko yow de wuute nga ak sharia. Lu tax? Ndax sharia dafa boyal lim bi, tënku ko ci ab lim, yow nga tënk ko ci ab lim. Dafa mel ne kon yow da ngaa ñëw daan ne ah sharia kat lii mu boyal da ko waroon a tënk, te da ko waroon a tënk sax ci lim sàngam bii nga xam ne ci laa ko tënk man. Bu boobaa yow yaa ngay yoonal ci biir sharia, yaa ngi ñëw atte yi sharia teg nga di ci nga di ko manipuler, di ko soppi. Li mu tinki nga ñëw tënk ko, wala li mu tënk nga ñëw tinki ko. Kon mbokki jullit yi, ci buntu bidaa nit ki ci wàllu tudd Yàlla yi nga xamante ne moom la ñuy tudd Yàlla, nii la ci man nit ki mën a tudd tabbee ci bidaa. Mooy lim boo xamante ne sharia da koo boyal nga ñëw tënk ko, wala loo xamante ne tudd Yàlla goo xamante ne sharia da koo tënk ci ab lim, yow nga ñëw boyal ko. Comme laa ilaha illallah, sharia ñëw ne la da nga koy wax ci bis bi 100 yoon, nga ñëw aman kat moom 1000 yoon laa koy wax ci bis bi. Bu boobaa dañ naan lañ juum nga, waroo koo tënk wala boog waroo koo tënki, ndax sharia da koo tënk ci ab lim 100 yoon. Loolu lu neex a dégg la su fekkente ne nit ki fer na ijji ci diine. Moo tax saaba yi ci boppam ñoo njëkk a jàngale lu mel noonu, mooy wuuteeg sunna ci côté boobu. Moo tax Abdullah ibn Umar radiyallahu taala anhuma dafa am benn waay bu mas a tissooli ci wetam. Waa ji bi mu tissoolee daan ne alhamdulillah wassalaamu ala rasulillah. Abdullah ibn Umar nga xam ne ci saaba yonent bi la bokk, daat ne waa ji man manees na mën na maa wax alhamdulillah wassalaamu ala rasulillah, waaye lii bokkul ak li ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngaloon. Bi maanaa ñëpp xam nañ ne alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah masalan, loolu wax ju wér la, waaye nag bu nit ki tissoolee li yonent bi jàngale du noonu, waa ji yokk na ci. Mu ne ko allamana an naqula alhamdulillah ala kulli xaal. Mu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim ñu jàngal mooy nit ki bu tissoolee mu wax alhamdulillah, saa yu tissoolee mu wax loolu. Waaye yow nga yokk ci ne wasalaamu ala rasuli, bu boobaa yokk nga ca loo xam ne yonent bi yokk ko ci woon ci ginnaaw tissooli. Nga gis ne kon ndekete ci wàllu tudd Yàlla na ko sharia jàngalee noonu nga koy defee, mooy baat ya sharia wax ne na nga ko wax béréb sàngam, noonu nga koy waxee béréb sàngam, lim ba ca sharia wax moom nga cay def, wala bu dee sharia da koo boyal nga boyal ko. Naka noonu Saïd ibn al-Musayyib, kooku ci taabi'uuna yi la bokkoon, maanaam ci taalibe yi ndongo yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokkoon. Benn bis dafa toog ci jàkka ji ginnaaw bi jant bi fenkee, maanaam ndax ñoom buñ jullee fajar dañ fa daan toog ba jant bi fenk. Laata jant bi fenk, biñ jullee fajar ba noppi, wala boog ginnaaw bi fajar xaree, mu gis benn waay boo xamante ne day julli ay rakkaa yu bari, waaye rukko di ca rukkoo ay rukkoo yu bari, di sujjóot ay sujjóot yu bari. Maanaam bu doon sujjóot ñaari yoon mu sujjóot ñetti yoon wala ñeenti yoon ci benn rakka.
Rukkoo yi naka noonu. Te ñaareel bi mooy dafay julli lu ëpp ñaari rakka, te ginnaaw bi fajar xaree yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari rakka rek la daan julli, muy julli fajar, ginnaaw gi mu dem ci jàkka ji julli julli suba. Saïd ibn Musayyib bi mu gisee waa ji di defee noonu, mu ñëw tere ko, mu ne ko waa yow sëñ bi, arrêtel sa julli gii ngay julli. Ne ko du nii. Mais xool leen li waa ji tontu. Waa ji daan ne waaw, ndax Yàlla damay mbugal ci julli gi may julli? Man da ngaa yaakaar ne man julli gi may julli nii Yàlla dama ciy mbugal? Bi maanaa julli jaamu Yàlla la, naka laay jullee nekk di julli Yàlla di ma ci mbugal? Waa ji bi mu waxee loolu sëriñ bi Saïd ibn Musayyib daan ne ko laa, déedéet, Yàlla du la mbugal ci julli gi ngay julli, waaye Yàlla da lay mbugal ci wuute gi nga wuuteeg sunna. Maanaam bi maanaa ko nit mën naa taxaw di julli fekk ne julleem googu dafa wuuteeg sunna. Mais xoolal man waa ji nga xamante ne dafa tag ba ginnaaw tàkkusaan, xam nga heure boobu yonent bi dafa tere ku ci julli. Waa ji ñëw ginnaaw tàkkusaan mu jóg ngir coobarewu, nga xam ne dara waralu ko, dafa bëgg rek naafila. Kooku dañ naan ko julli googu waa ji day julli ba pare am bàkkaar, ndax julleem googu dafa wuuteeg sunna. Kon nit ki mën naa toog di def ak jaamu Yàlla, moo xam day julli, moo xam day toog di tudd Yàlla, fekk ne ma ngay am bàkkaar. Lu tax? Ndax méthode bi muy defee jaamu Yàlla googu bokkul ak bi sharia jàngale. Kon moo tax wird yi nga xamante ne moom la ñu bari di def dañ caa wuuteeg sunna ci lim yañ ko wutal te sharia wutalu ko. Dañ caa wuuteeg sunna ca place yañ ko wutal te sharia wutalu ko, joxu leen ci ndigal. Dañ caa wuuteeg sunna ca pas-pas yañ ca am ne boo defee wirdu yooya dañ ca am ngëneel sàngam, ngëneel sàngam, da nga dem àjjana, kenn du la mbugal, kenn du la régler, et cetera. Dañ caa wuuteeg sunna ca façon bañ koy defee, ndax léeg-léeg buñ koy def ci genn kaddu lañ koy def, maanaam ñëpp àndandoo di wax genn kaddu. Mbokk yi, loolu amul ci sharia, maanaam amul ci sharia fenn benn tudd Yàlla goo xamante ne ay nit dañuy booloo di ko tudd Yàlla genn kaddu. Même saaba yi buñ daan ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di labbaykawu, kii day labbaykawu jëm gauche, kii labbaykawu jëm droite, kii jaar nii, kii jaar nii. Naka noonu buñ daan kabbar ci iid nga xam ne dañ ko daan wax ca kaw, kii day wax fii, kii day wax fële, ñu mel ne ay mbott ci ab déeg, kenn du déglu sa moroom. Ñii moom la ñu mokkal ci saaba yi yaroo woon ci keppaaru yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci tudd Yàlla. Kon façon bi nit ñi di tuddee Yàlla ak place biñ ko wutal ak méthode biñ ko wutal ak it liñ ko wutal ci ay lim, loolu mooy li nga xamante ne mooy wuuteeg sharia. Bu dee sharia joxewu ca ndigal, loolu bu ko nit ki defee fekk wuute naag sharia, tàbbi na ci bidaa. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni man ahdatha fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa radd. Képp koo xamante ne sos na ci sunu mbir mi, mooy diine ji, loo xamante ne bokku ci, dañ la koy delloo. Bokku ci mooy lan? Mooy lim bi nga wutal tudd Yàlla gii di ko werdal bokkul ci sharia, ndax saxul ci alquran, saxul ci sunna. Place bi nga ko jagleel saxul ci alquran, saxul ci sunna. Méthode bi nga koy defee mooy da ngay def sa, da ngeen di àndandoo di ko def ci genn kàddu. Saaba yi xamuñu woon loola. Place ba nga koy defee, nga xamante ne fa ngeen koy defee di ko di yëkkati genn kàddu, ngeen gëm ne ci place boobu rek ngeen ko war a defee, wala place bu mel ne moom, sharia joxewu ca ndigal. La ngeen ca fas ci ay fas-fas ne am na ay ngëneel, wala sax maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day teew, diw ak diw teew, ñoo xamante ne faatu woon nañ, nga xamante ne dañuy ñëw teew ca jataay ba. Loolu maanaam ana diine ja Aboubacar ak Siddiq ne woon, ana diine ja sun Seydina Omar ne woon, ñooñu xamuñu woon lu mel nii, te pas-pas yu mel nii booba xamuñu ko, te ñoo yaroo woon ci keppaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokki jullit yi, képp koo xamante ne bëgg nga dëgg gu bàyyeekoo fa Yàllaa ko bu yonentam, bu mbir ñëwee peese ko ci balance alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Moo tax al imam Malik, nga xamante ne ñu bari ci Sénégal ci ngéeram la ñu nekk, Benn waay dafa mës a ñëw laaj ko ne ko waaw, man bu may armal, ndax xam naa ni Dul Xulayfa mooy place bi nekk Madina, biiru Ali, fa la ñuy armale. Waaw, man ndax man na maa armale ci jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam bala may yegg foofa? Xoolal ñoom ni ñu amee woon dégg-dégg ci diine, ak it ni ñu xére woon ci bañ a wuuteeg diine Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Imam Malik bi ko waa ji waxee loolu ne ko ndax mën na maa armale ci jàkka yonent bi, te yonent bi ci jàkkaam la déparé woon, ci këram, ci wetu jàkka ji fa la déparé woon, waaye armalul woon, dafa dem ba Zul Xulayfa mu doog fa armale. Waa ji ne ko ndax mën na maa armale ci jàkka ji? Imam Malik ne ko non non, bul def loolu. Fa inni axsha alayka al fitna, tiital naa la ne fitna dana dal ci sa kaw, maanaam wala da nga tàbbi ci fitna boo defee lu mel noonu. Waa ji ne ko wa ayu fitnatun fi haadi, innama hiya amyaalun aziduha. Mu ne ko loolu moom ban fitna moo ci ne diggante jàkka ji, jàkka yonent bi ak Dul Xulayfa, maanaam ay kilomètres yu néew la yoo xamante ne man damay anticiper rek armal avant ma egg fi yonent bi doon armale. Imam Malik ne ko wa ayu fitnatin a'zamu min an tara annaka sabaqta ila fadilatin qassara anha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ñoo déggoon diine. Mu ne ko ban fitna moo gën a rëy nga gis ne am na ngëneel loo xamante ne yonent bi daf cee gàtteñlu eggu ca, yow yaa ca jiitu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ban fitna moo ko gën a rëy? Lu mel noonu moom la ñuy wax mbokki jullit yi. Ban fitna moo gën a rëy nga jàpp ne am na salaatu boo xamante ne am na ngëneel lu mag loo xamante ne yaa ci jiitu yonent Yàlla Muhammad ak saaba yi nga xam ne ñoo yare woon ci keppaaram? Mbokki jullit yi, kon nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax. Yàlla ñu borom bi tabaraka wa taala mayu dégg ci diine. Kon loolu moom lañ bëggoon a wax ci lu jëm ci wàllu wirdi yi nga xamante ne moom la ñuy faral di jëfandikoo. Kon wuute ga muy wuuteeg sunna ma ngi dellu ci lim yañ ko wutal te sharia joxe wu ca ndigal, naka noonu place yañ ko wutal te sharia joxe wu ca ndigal, naka noonu façon bañ koy defee te sharia joxe wu ca ndigal, bal dafa wuuteeg na ko yonent Yàlla bi daan defee ay saabaam. Naka noonu pas-pas yee ca wékku mooy da ngay gëm ne boo defee wirdu yooyu da nga am ngëneel sàngam, ngëneel sàngam, ngëneel sàngam ci àdduna ak ci àllaaxira ak sax ci sa biir bàmmeel, te loolu yëpp sharia joxewu ca ndigal. Te borom bi tabaraka wa taala dafa wax ne am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-diini ma lam ya'dan bihi llah. Moo ndax gaa ñi dañoo am seeni gaay yoo xamante ne ñoo leen di rëddal ci diine, di leen yoonalal loo xam ne borom bi tabaraka wa taala joxewu ci ndigal, te yooyu yëpp Yàlla joxewu ci ndigal. Ndax koo ci laaj fan la ko Yàlla wax ci alquran wala fan la ko wax Yàlla wax ci sunna, dañ naan la yow ci zahir ngay waxee, te ñun fi ñuy waxee mooy ci baatin. Loolu am pax la moo xamante ne seytaane moo ko gasal nit ñi ngir réeral leen. Mbokki jullit yi, sharia moom mooy zahir ak baatin yépp, mooy sharia bi nga xam ne moom la Yàlla wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy lu leer. Yonent bi ne woon inna al xalaala bayin wal xaram bayin, li dagan leer nañ ñi, li alam araam leer nañ ñi. Kon boo fa bëggee indi zahir ak baatin, bu boobaa rek yaa ngi dugg ci paxum seytaane mi nga xamante ne moom la gasal ñi nga xamante ne ñoom la bëgg sànq. Kon lankal waaye mbokkum jullit bi bul tàbbi ci kàmb googu nga xam ne seytaane ko gas. Juróom-ñaareel bi mooy ndax ñi nga xamante ne ñoo sos wirdu yooyu ñoo gën saaba yi? Wirdu yooyu lañ ci wax ci ay ndigal ne boo ca nekkee maanaam da nga dugg aljanna, kenn du la régler, danañ la rammu, say sët sax dañuy dem aljanna, et cetera. Ngëneel yooyu nga xamante ne moom lañ ca indi, te ne ak gëm giñ gëm ne place yañ koy defee sax yonent bi day ñëw teew, xulafaul arbaa ñëw teew, et cetera. Moo waay yii ngëneel ci yii werd te saaba yi ñoom xamuñu ko woon, daawuñu ko def, ndax ñoom ñi koy def ak ñi leen topp ñoom ñoo gën saaba yi? Lii ci nekk ci ay ngëneel ci seeni wax ñoom, loolu bu dee saaba yi xamoon nañ ko te defuñu ko, kon bu boobaa saaba yi gàtteñ lu nañ ci ngëneel lu rëy. Su fekkente ne nag saaba yi defuñu ko woon, xamuñu ko woon, yonent bi jàngalu leen ko woon, kon dañuy gëm ne kon la saaba yi ne woon mooy dëgg wala li ñii nekk mooy dëgg. Te ñëpp xam nañ ne saaba yi yaroo woon ci keppaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du leen dab. Kon boo tax mboolem wird woo xamante ne tukkeewul ci Yàlla ko yonentam, bu boobaa nit ki da ko war a woon gannaaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy joxe katu werd ba, te joxe na werd yépp laata mu fi jóge. Mbokki jullit yi, li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe ci werd Nit ki di ko wax ci bis bi, yii mu sàkkal ko ay place, yii mu sàkkal ko heure, yii mu boyal ko, wutalu ko place, wutalu ko heure. Bu ci nit ki tënkoo bëgg koo def ci bis bi, daanaka du dese ci waxtu lu muy defee dara, du dese ci waxtu lu muy defee dara. Te benn werd bu yonent bi joxe wax na ngëneel la nga xamante ne moom la ca Yàlla wékk, mu dal ko xeet bi. Te képp koo xamante ne yaa ngi jàpp ci wirdu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu, xamal ne yow yaay ki nga xamante ne moom la Yàllay wax naan: wadhakirina Allaha kathiran wadhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Ñi nga xam ne dañuy tudd Yàlla ci góor ñi ñu jigéen ñi, di tudd Yàlla lu bari, ñooñu Yàlla dencal na leen ak njéggal ak yool boo xamante ne bu màgg la. Yàlla ñu ci Yàlla boole. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ko sunu yaay Aïcha waxee, kaana yadkuru Allaha ala kulli axyaanihi wala fi kulli axyaanihi. Situation bu mu mën a nekk, moom yonent Yàlla Muhammad da daan tudd Yàlla. Waaw, tudd nan la daan tuddee Yàlla? Mooy comme ni mu ko jàngalee te mu ñëw ci Alquran ak sunna, téere sunna yu fees dell ak ay adkaar yoo xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale. Te lii wane ne kàmb gu Yàlla bu seytaane gas la ngir bëgg a réeral nit ñi, awraat yi nga xamante ne moom la ñuy faral di jëfandikoo di wérd, moo di ne ñi nga xamante ne ñoo xër ci awraat yooyu di ko jëfandikoo di ko wérd, boo leen nattee ci wérd yi nga xam ne moo tukkee ci Sayyidina Muhammad mu fés leer nañ ñi wér ci sunna, da ngay gis ne gàttañ lu gu rëy rëy lañ ca gàttañ lu. Ndax saa yoo xamante ne yaa ngi xër ci bidaa rek, da ngay rey sunna. Saa yoo yëkkatee lu tukkee ci keneen ku dul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, automatiquement da ngay daal di suufeel la nga xam ne moo tukkee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax seytaane di nattu képp koo xamante ne yaa ngi xër ci yu mel noonu. Wér yi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nit ki ci suba ak ci ngoon, ginnaaw julli, bu nit ki di tëdd, buy dugg ci wanag, buy génn, buy dugg këram, buy génn, bu yéegee wataam, bu yéegee wataam, buy tukki, bu tisoolee, buy lekk, buy naan, buy sëy sax. Amul benn situation boo xamante ne nit ki dana ci nekk lu dul ne yonent bi jàngale na ca sàngam ak sàngam. Loolu lépp dañ ko wan gannaaw. Ndax lan? Ndax dafa am ay nit ñu ñëw jox leen ay wirdu yoo xam ne yu yomba def la, ñu ne leen lii boo ko defee wecc na ngëneel loo bëgg ci àdduna ak ci àllaaxira. Ñu sax ca loola, bàyyi njàngaleem yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax koo ci natt ci awraat wirdi yi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe ak tudd Yàlla yi ci situation yu wuute, da ngay gis ne ku ca gàttañ lu la loolu, daanaka du ci xam dara, daanaka du ci xam dara. Loolu mbokki jullit yi, liggéeyu seytaane la, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Ñu xam ne borom bi tabaraka wa taala lépp luy jariñ nit ki ci àdduna ak ci àllaaxira jariñ na, jottali na ko ñi nga xamante ne ñoom ñooy xeet wi. Li nga xamante ne moom la ab jullit war a def bu ñëw gannaawam daal di tënku ca loola. Bokk na ci wala bokk juróom ñetteel bi, yaakaar naa ni sax moom la ñuy tëjee, ndax ñu ngi jégalu bu baax, guddal nañ. Ñu baree bari dañ naan ah, ñun kat bi ñëwee tariixa yi nga xamante ne moom lañ fi fekk, dañ cee fekk suñuy baam bàyyi ne ci, suñuy maam ne ci, te mooy dëgg, te ci la ñuy dee. Jéemuñu sax a gëstu lu wuteeg alxuraan ak sunna, ndax wute na ak alxuraan ak sunna wala ndax dëppoo na ak moom. Loolu jéemuñu ko sax a gëstu. Mbokki jullit yi, benn mooy tariqa yi nga xamante ne moom lañ xam yépp, du baay ak maam ñoo ko fi indi, waaye yépp ci naar yi la jóge. Comme li nga xamante ne ñu bare bari moom la ñuy wax ñiy dund sunna tey naan diine naar ngeen yor, diine naar. Tariqa yi nga xamante ne moo nekk ci sunum réew ak ci bitim réew ak foo mën a dem ci àdduna bi, moo xam ba moo xam même bu dee ca Kaaba ga sax, ca biir Kaaba ga nit yor na fa tariqa. Tariqa booba ci naar yi la jóge, te ci ay nit la jóge yoo xam ne duñu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te it muccuñu ci njuumte, ñoom ña nga xamante ne ñoo tër tariqa yooyu def ci ay wér di tekki seeni ngëneel, muccuñu ci njuumte. L'islam ba muy dugg ci Sénégal, ba mu ñëwee dafa rogalaat ñëw àndaaleeg sol mbubb li nga xamante ne mooy soufisme.
Mu ñëw ci ay tarixa. Tarixa yi gis ngeen seenu juddu ca biir ci suñ biirum réew sax bokkuñu ay dat. Tarixa sàngam moo fa njëkk, tarixa sàngam topp ca, tarixa sàngam topp ca, et cetera. Saa yoo xëyee gis tarixa bu bees juddu. Loolu mooy wane ne yooyu bu doon ci lislaam la jóge, bu doon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jóge, bu boobaa wuute du ca am. Déedéet, ak wuute du ca am. Ndax lislaam diine la joo xamante ne jenn diine la ju ñu xam. Méthode yi ñuy jaamoo Yàlla ci lislaam lu ñu xam la, lu leer naññ la, te it lu universel la. Foo dem ci àdduna bi bu boobaa ñoo ko bokk nuñ koy defee. Julli gii niñ koy jullee, boo demee Inde noonu la ñuy jullee, boo demee foo mën a dem noonu la ñuy jullee. Woor weeru koor ñëpp ci bokk yam. Amul benn jullit boo xamante ne xam nañ ak njulliteem te mu ne weneen weer moom la ñu war a woor, weeru koor kenn waru koo woor. Ñëpp d'accord nañ ci weeru koor bi, kañ lay dugg kañ lay génn, léeg-léeg wuute ci am. Kon loolu mooy l'islam, diine ju universel la boo xamante ne foo dem fépp ci ak jullit ñi loolu la ñuy jëflante. Waaye foo fekk loo xamante ne ak mbar feggu la goo xam ne da nga naan ah lii kat sunu yëfi bopp la, loolu xamal ne loola boo boobaa yaa ngi génn cadre sharia. Kon liñ war a xam mooy l'islam bi muy dugg ci Sénégal dafa duggaale akum njaxas. Baay ak maam ñu xiroon ci aw yiw lañ. Ba ñëwee dañoo jël lislaam gëm ko, ngëm bu dëgër nag ak la mu àndal, te lépp ñu jàpp ne ci borom bi tabaraka wa taala la jóge. Kon ñoom seen ngant wéy na fa Yàlla, seen diggante ak borom bi tabaraka wa taala la. Waaye nag képp koo xamante ne Yàlla baaxee na la nga dem ba gis ne alquran ak sunna bu leer a ngi nii, am na yenn bunt yoo xamante ne wuute naa ak baay ak maam, da nga naan ah baay ak maam kat am nañ ngant, ndax bu ñu jotoon ci lii danañ ko topp, waaye comme que jotuñu ci ñoom seen ngant wéy na fa Yàlla, seen diggante ak seen borom la. Waaye man mi nga xamante ne maa fi ne tey awma ngant ngir bàyyi fi alquran ak sunna pour topp baay ak maam, ndax bu ma dee ci sama biir bàmmeel kenn du ma laaj baay ak maam, waaye kiñ may laaj mooy sa boroom ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni woon ak diine l'islam ji nga xamante ne moom la ñu rëdd ngir nga waroon cee tënku jaamu ci Yàlla. Kenn du la laaj sa baay, kenn du la laaj kuy sa maam. Nga ni kon baay ak maam dama leen di ñaanal, wormaal naa leen, ndax kemuk la ñu jotoon jëfe nañ ko seen kéemtalaay kattan. Te baay ak maam, mbokki jullit yi, dafa am lu ñu war a xam loo xam ne mi ngi jëm ci histoire u Sénégal. Moo di ne colonial yi bi ñu ñëwee coloniser Sénégal, muy yéefar yi, tubaab yi, ñoom dañoo xàmmee woon diine ji wér ak ji wérul, donte ay yéefar lañ, xàmmee woon nañ ko. Moo tax def nañ ci ay taalif, nañ ci ay téere yu rëy ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seeni boroom xam-xam lañ jël jox leen xam-xamu jullit ñu ñu ko gëstu di ko saytu ba xam fan la ñuy jaar jullit ñi ba coloniser leen, waaye fan la ñuy jaar jullit ñi ba yàq seen pas-pas. Colonial yooyu bañ ñëwee jëloon nañ ay Sénégal, seen bureau ba fële la nekkoon ca Ndar. Téere bu doon dugg biir Sénégal dañ ko daan saytu. Bu ñu xoolee gis ne téere la buy wax ci pas-pasu ahlu sunna wal jamaa, ci biir dex ga lañ koy sóob mu dugg. Téere buy wax ci xadiis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yu wér ak yu wérul, ci biir dex ga lañ koy sóob, du dugg ci réew mi. Waaye téere buy wax masalan ci ngéeru Malik, dañuy jël bunt bi nga xam ne mooy wax ci jihaad, di xeex ci yoonu Yàlla, ñu dagg ko. Moo tax risaala bi muy dugg biir Sénégal kitaabul jihaad amu ci woon. Loolu mag ñu bari xam nañ ko. Kenn ci mag ñi moo dem Mauritanie mokkal kitaabul jihaad, ñibbisi ci réew mi daal di koy bind lim mokkaloon. Boobu la kitaabul jihaad doog a am ci risaala. Kon tubaab yi ñoo liggéey liggéey bu rëy boobu te bon, nga xamante ne fexe nañ ba dox diggante xam-xamu pas-pasu ahlu sunna wal jamaa ak xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak sunu mag ñi nga xamante ne ñoo nekkoon biir Sénégal ca jamono booba. Téere buy ñëw di wax ci làkku arab day dugg. Moo tax sunu mag ñi kenn rawu leen ci làkku arab, ay kooy lañ ca yoo xamante ne kenn rawu leen ca. Luy ñëw di wax ci jaar-jaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, buñ ko seggee ba ñu ne mën naa dugg. Moo tax kenn rawu leen ci siira, jaar-jaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ngéeru Maalik kenn rawu leen ci. Téere buy ñëw di wax lu jëm ci wàllu tasawuf, mooy soufisme, wirdi yeeg nan la ñuy yare bakkan, di xiifal ak dugg ci sa ruq, sol yére yu tilim te raf, ñu ne téere bu mel noonu na dugg. Ñu ne l'islam bu mel nii sax moom moo ñu arrangé. Ñoom dañoo xamoon, tubaab yi dañoo xool ba xam ne soufisme mooy méthode Bi nga xamante ne moom moo leen di arrangé, mooy tax ñu mën a coloniser nag nit ñi, ñu daal di koy jël, privilégié ko, favoriser ko. Lu wuuteeg moom nag ñu làq ko nee ne du dugg ci réew mi. Moo tax sunu mag ñi doo gis kenn koo xamante ne taalif na lu jëm ci wàllu xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, déedéet. Maanaam xadis bu wér, nan la ñuy xamee xadis bu wér ak bu wérul, ña ko loolu xam, loolu taalifuñ ko, bokkul ci seeni taalif. Naka noonu pas-pasu ahlu sunna wal jamaa amul kenn ku ci taalif, ñoom ñëpp aqida ashariya, pas-pasu ashariya moom la ñu yor, ndax loolu la tubaab yi doon bàyyi muy dugg. Kon tubaab yi dañoo xool la leen arrangé ñuy bàyyi muy dugg, la ca des ñu tëj frontières yi. Xam-xam boobu yegsiwul woon ci mag ñi. Loolu moo tax ñu baree bari bi ñu génnee réew mi, bi ñu ñëwaatee xaw a soppiku. Kon loolu ak nit da ko war a xam ci bunt bi. Kon baay ak maam dañ leen di wormaal, seenu lay fa Yàlla borom bi tabaraka wa taala, seen diggante ak borom bi tabaraka wa taala la. Bi maanaam danañ amu lay fa Yàlla bu soobee borom bi tabaraka wa taala. Waaye képp koo xamante ne Yàlla baaxee na la, wubbi sab xol, wan la alquran nga xam ko, wan la sunna nga xam ko, sañatu ko faa bàyyi naan damay naan ne ah baay ak maam lii laa fi fekkoon. Waaw, bu fekkonte ne kon ku fekk sa baay ak sa maam ci dara ca loola ngay ne, kon ñun waruñoo sikkal chrétiens yi. Chrétiens yi nga xamante ne dañoo fekk seen baay ak seen i maam nekk ay chrétiens, kon waruñu leen a sikkal, waruñoo sikkal juif yi, waruñoo sikkal ñi nga xam ne dañuy jaamu xërëm te bu fekkoon ci seen baay ak seen i maam. Kon sama baay ak sama maam laa fekk ci nangam, ca loola laay nekk, ca laay dee, loola du lay wu Yàlla di nangu ëllëg yawmal xiyaam.